Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Keroog nag ma waxoon ci couvre-feu bi. Tey nag damay wax ak sama mbokku jullit yi nga xamante ne ak suñu xarit yeeg suñu frère yeeg suñu sœur yi, ñi nga xamante ne dañuy génn rek di manifester wu. Ma bëgg leen wax ne génn di manifester wu, ça ne sert à rien du tout, ndax nee naa la nit buñ la nootee ba pare rek nga daal di génn di def sa yëfu baadoolo rek, da ngay gën a nekk baadoolo. Te nee naa la baadoolo waroo cee juddu ba pare rek ne danga ci war a dee, ndax ñun ba ñu juddoo la ñu fekk suñu parents yi daal di nekk ay pauvreté, nekk ay baadoolo, ñu di ñu noot ba jamono ji. Donc ñun jeunes yi ak ndaw ñi rek ñoo war a révolté wu, bañ a juddu ci baadoolo di dee ci baadoolo. Man nee naa la doo làq sa doom yóbbu ko ba Europe muy jàngee foofu, di nekk ci oto yu luxe, hôtel yu luxe, di nelaw fu luxe. Man may génn rek di def yëfu baadoolo, di toj ay oto ak i taali pneu, ñu di ma dóor sama yaram bii. Nee naa man baadoolo laa juddoo, waaye duma baadoolo, yaramu noobu laa yor. Man kenn du ma dóori fiil ak di ma dàq ji may daw. Kon nañu moytu loolu. Comme dañu ne couvre-feu, nañ ko respecté rek, daal di toog jàpp suñu njàmbur, ndax nee naa la nga génn di taali pneu ak génn di toj oto jàmbur ak di toj magasin wu jàmbur, yaa ngi tooñ jàmbur boo xamante ne yoonam nekku ci. Bu fekkoon yow da nga waaxu ba pale fekk fa Macky Sall di ko def li ñu koy def sax, ñu mën a wax, wala nga dem ba pale di fa toj, loolu amul benn problème. Waaye ñi ñu ciy yàqal te seen yoon nekku ci, nañu ko bàyyi, ndax couvre-feu bu ñu ko waxee, kenn deful couvre-feu ba, ka nga toj otoom deful couvre-feu ba, ka nga yàq magasin wam deful couvre-feu ba. Couvre-feu ba, ka ko def mu ngi ca pale ba toog ak njabootam di lekk lu neex, di naan lu sedd. Boo ko fa munta fekk rek, faj ko rek, da ngay daal di dem, nga daal di toog sa kër, respecté mesure barrières yi comme nuñ ko waxee rek, daal di toog jàpp suñu njàmbur, ndax nee naa baadoolo moom baadoolo rek lay doon, te baadoolo mi ngi commencé ci ay jëfin, ci ay waxin, ci ay geste. Nee naa la nit nag boo nekkee koo xamante ne da nga neew doole, da ngay moytu yu bëree bëree bëri, ndax génn di taali panook di toj yooyu yëpp amul benn importance te amul benn njëriñ, ndax nit mën nga faj li ngay faj te doo ci boole yàq benn yàq di yàqal nit koo xamante ne yoonam nekku ci. Kon nañu xoolaat jikko yi, rafetal jikko yi rek, daal di xool li ñuy def tax, ndax nee naa la yaram bii, man sama yaram bii, nee naa du ma génn, kenn du ma dóori fil wala nga di ma manqué de respect, ndax diiñ naa ci sama bopp diiñ goo xamante ne nii boo ma xoolee ma xool la rek, nee naa la doo ma ñemee dóor sax fil wala di ma ñemee saaga wala nga may ñemee def yenn yi, ndax man nee naa la doo jël say doom yóbbu fu Europe ñuy jàng, ñu daal di dëkk ci kër yu baax, di naan lu baax, di lekk lu neex. Man ma nekk fii naan damay xeex aka di dóor aka dàqee, du ma ko defal kenn, te yéen it bu leen ko nangu. Comme dañ ne couvre-feu balaa 21 heures di jot rek, respecté leen ko rek, ku nekk daal di dem toog sa kër, ndax nee naa Yàlla borom bët bu rëy bii mooy faj lépp, te képp ku fi nekk doxaloo yoon, moom moo lay tegaat ci yoon ba nga xam sa bopp yow yaay kan. Kon nee naa la xeex beeg di taali pënoog dem di toji magasin jàmbur ñoo xamante ne seen yoon nekku ci, yooyu yëpp jaru ko. Nee na leen couvre-feu 21 heures ngeen toog seen kër ngir Yàlla li lay war a sool. Bu leen nekk ay mbaam àll, bu leen nekk ay jaam, bu leen nekk ay fas. Fas yi sax kenn dooratu leen. Toog leen seen kër di ko seetaan. Balaa 20 heures ku nekk defal li ngay def, nga daal di ñibbi sa kër toog, ndax nee naa la yaram du yaramu jaam. Bu kenn yor yaramu jaam ñu di ca dóor ay fil wala di la dàq ngay nangi nangi di daw, ndax loolu fajul dara. Loolu jëfinu mbaam àll la ak xaj, bu leen ko nangu. Toog leen seen kër yi à partir de 20 heures. Gis nga Yàlla borom bët bu rëy bii, nee naa la bu la nit tooñee nga ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, billaay Yàlla dalay fajal ba nga kontaan. Te wax du jug, bal du jug dara, ndax nee na balab Yàlla ak yarab Yàlla ku ko moytuwul ci àddina, billaay bu la koy caw ñëppay xam ne caw na la ko. Kon kay toog leen seen kër yi rek, buñ nee 20 heures ku nekk na toog këram ngir Yàlla li lay war a sol. Sama mbokku jullit yi, sama frère yeeg sama xarit yi, maa ngi leen di ñaan rek balaa 21 heures rek def leen li ngeen di def, dem toog seen kër. Yàllaa ngi nii borom bët bu rëy bi, ku fi tooñ mu fajal la ko boo ko bàyyee ak moom. Bàyyi leen yëpp, teg lépp ci loxoy Yàlla, di seetaan Yàlla mooy faj lépp. Man nee naa doo jël sa doom yóbbu Europe muy jàng, nga jël sa doom muy nelew ci kilim, jël sa doom muy lekk lu neex di naan lu sedd, man may nekk fii di daangi daangi ñu may dóor, duma ko def. Bu leen nekki baadoolo, bu leen juddu si baadoolo di doon baadoolo. Yërëm leen seen yaram yi te yërëm seen ndey ak seen baay yi, ndax nee naa la ku ci dee yaa perte, ku ñu ci rey yaa perte. Ña dee woon jaale nañ leen ba fàtte leen, kenn waxatul seeni wax. Fonk leen seen bopp te respecté seen bopp. Bu fi kenn nekk nga dem tëddi, jeex na tàkk. 19 heures nga dem tëdd nelaw, amatoo sox. Mais gor noonu ngay def, bul nangu ñuy door sa yaram ak di la maltraité. Nee naa dëkk bii Ah, nee naa ku bàyyi lépp ci loxo Yàlla borom bët bu rëy bii laawu buur. Maa ngi lay sant di la gërëm ba nga ma mayee xolug muñ boo xam ne ku ma tooñ ma bàyyi ko ak yow te danga ma koy fajal ba mu faju. I love you so much. Thank you.